Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy ca Sàkkal Assane daal, ab jàppante moo fa amoon ginnaaw nag bi nga xam ne daal dañ fa doon ubbi benn centre de santé. Bañ demee nag ci diggante installation kii sama kilifa fii lay toog nangam bi ñuy yëgal nag ministre bi ngir mu fekkee Amadou Ba, ci la garde corps Amadou Ba bloqué daal ministre bi. Ca loolu nag ci la fay xëqantoo am ba ay so bañ sox fa ay bal, raj-raj loo ba bari. Waa ji dóor na, mi ngi noonu deux coups la dóor, après raj-raj loo ba bari, am nañu fa sax am ay gaañu gaañu.
Waa di ko rafetlu rek.
Ca Sàkkal.
Sàkkal la fa am. Waaw, ndax laal nit moom wax dëgg Yàlla munoo wane loo amut, munoo def it loo mënut. Waaw, li nga xamante ne daal noonu lañ mel, loolu lañ fa wane. Te muy lu am solo nag, mënoon naa waroon naa mën a gën a am ay résultats daal. Bu ko defee bu ëllëgee ku ne da nga xam sa bopp.
Luy loolu? Résultat mooy?
Maanaam ay résultats.
Luy loolu?
Xam nga xemes élément bu Jóob Saar la.
Xemes, waaw.
Jóob Saar, xam nga ne moo kii duñ laalente.
Moo kan?
Moo waa ji liñ wan, liñ ñu wan moo premier ministre bi.
Non, Xemes du élément Diouf Sarr de.
Élément kan?
Élément président Macky Sall.
Kan moo la ko présenté? Xemes kan la ko présenté?
Xemes après moo remplacé Diouf.
Waaw, kan moo la ko présenté? Koo ko xamee?
Luy loolu?
Jóob Sarr moo ko doon defloo di ko waxal corona yi muy wax.
Waaw.
Moo ko daan génne di ko kii mu toppoon ci moom.
Ok.
Bi kii demee nii xemes daa ñëw sës, fekk na formé na ko ba pare.
Waaw.
Léegi nag te Jóob Sarr ak premier ministre bi duñ laale.
Ah oui.
Duñ laale si lañ ñu wax. Ndax moom dañu woon day posé candidat te àndut ak moom, neexoo wuñ. Léegi nag xañ na dañoo yaakaar ni loola maam ñàkk a neexoo gi fu ñu tasee dañoo war a laa raak ba waruñoo bokk fu ñuy toog. Léegi nag Waaw, garde corps yi duñ def lu ñu def lawut.
Mais lii problème garde corps la ñuy wax, Assane.
Sëy ji premier ministre bu toogee bu ko neexee, xam nga xemes ñi ñëw ñoom ne naan kii bu mu toogee fii na def na li comme ab seen opposant.
Te ñoom muy ubbi loo xam ni Moomeelu kii la, maanaam bokk kii loolu lañ ko jox mbirum santé, muy ubbi ab centre de santé.
Waaw, des bu ñëwee dafay feeñ, day mel ne moo ko def. Te premier ministre bi daa war a ñëw xam ne lii man maa ko liggéey.
Ok.
Pour militants yi gën a ñëw, mais bu fekkee ne da ko dooleel kee, dañ naan ministre de la santé moo fi def lii, moo fi def lii, moom du feeñ, day mel ne ku ñëwoon taxaw rek.
D'accord.
Il faut mu xor ñooñu ko bu ñëwee day taxaw ci ginnaaw wala buy discours xam li muy discours.
D'accord. Jaajëf. Xam naa bu ma demee ba ci njeextal émission bi, Jaañ, mu mel ni amaat na programme ci la 27 bi, yéen ñi bëgg a yóbbu ay bagages ak indi, incha Allah bala maa jeexal danaa ko joxe. Alaaji, mu mel ni kon ca Sàkkal lu ne mënoon na faa am, ndax ñaari dóor moom foo ko dóor ci ab pistolet ca kaw, raj-raj la ko bari, lu nekk mënoon na faa xew.
Waa xam nga réew mi moom.
Bu doon opposition bi dama mar.
Réew mi moom ñi ñu war a tere, ñoom lañ bàyyi ñuy wëndeelu, ñi ñu war sa tere ñu di leen tere. Loolu mooy réew mi. Waaw, mais ñëwuma ci kii bi, xam naa fi may kii.
Fi ngay fël ay.
Waaw.
Ay.
Parce que ñii trouble à l'ordre public ci ñoom la fekk baax, fu ñu daje xeex xuloo.
Ay lii bu doon opposition bi.
Ñii nga xamante léegi nag buñ ci boolee di génnee fetal, ñoom seenam ndaje wóorutut. Ñii ñuy jox ay junni ñuy dem, nañu xam ni ndaje mi mën ngaa dem ñàkk fa sa bakkan. Ñu ndaje moo xamante ni bii léegi dañuy yor ay fetal ak a tiire.
Waaw.
Maa ngi sensibiliser daal en tout cas sénégalais yi nga xamante ni bii bëgg nañuy junni torop ak 2000 ak fu ñu jógee ñu solub xartum naan diw ak diw, comme que mbooloo mii juboo wuñ ci seen biir.
Ñu mel ni ku ne ci film. Tee leen seen yaay.
Léegi tee leen maire yii.
Tee leen maire yoo dëgg
Ku ci teewut maire mën naa ñëw ak balu bopp wala lenn, parce que fetal ya déggoo ñëw waaj jiire na fa ñaari bal, c'est pas sûr. Ndaje ma wóor, xam nga foofu tey mënoon nañu jekki-jekki, xam nga Assane ngi naan waroon naa gën a defi résultat Assane yooyu dégg ko résultat yëpp la.
Dégg naa ko de, dégg naa ko, dégg naa ko.
Waaw, waroon naa gën a mën a defi résultat ba musiba.
Dégg naa ko.
Musiba lay watat.
Dégg naa ko.
Donc ndaje mi comme que ñoom ci seen parti, xam nga peut-être nangul luñu ki nga xam ne moom la ñu wax ni moom lañ jiital.
Waaw.
Ñàkk a nangul da ngay gis ni feeñ na ci mbir mi.
Waaw, ca ndaje ma, waaw, dëgg la.
Ñàkk a nangu, comprendre donc nag ginnaaw loolu nag am na ci. Te nga xamante ni bii ñii dañuy féete fii, ñii féete fii.
Waaw.
Ñenn ñi di bëgg a saboter mbir mi, buñ ci boolee nag di yori fetal. Léegi ndaje yooyu est-ce que wóor na ngir nga daal dem? Way laa daal ku fay dem bu ko ci am sa kii munta ñàkk a dem, wutal ko gilet pare-balles. Nga xam ne waaw, nga xamante ne bi dina mën a sol protéger boppam.
Protéger.
Ah, wóorul di ndaje.
Waaw, wóoratul de. Waaw, lii war naa taxoon ñu dakkal seen ndaje bi.
Lii ndaje yi dañ ko war a arrêté.
Waaw, dëgg la.
Parce que man gisuma keneen koo xam ni kii am na ndaje moo xamante ne bi fetal yaa ngay naaw. Ñii nag comme que dañ leen a autorisé ñu mën a yori fetal.
Alaaji, bu doon ci opposition bi.
Bu doon ci opposition Day lay la la kon kañ léegi nga gis gars yi arrêté programme télé yi yëpp, tàmbalee wax naan bon fetal yi commencé jóg, nu ngeen koy gisee.
ba gars yi def débat spécial. Terroriste yi, terroriste.
Terroriste yi tàmbali nañ. Waaw.
Te lii jëfi terroriste la de.
Ah, ña demoon ca kii ba moom am na ñoo xam ne moom leer na ma ni tel ñu ngay soog a dégg balu fetal dootuñ fan yi yëpp ñu ngi leen di sàng. Du ñu génn.
En tout cas daal ñi ngi ñi ngi prévenir les autres dëkk yi nga xam ni ngi dem te juboo amut ci seen biir.
Waaw, ñu ni ca rajo rajo ba am na ay kii.
Ginnaaw ñoo xam ne jubóowuñ ci seen biir, xam nga fu fetal di tàkkee wóorut ndaje ma di fa.
Mais nag Alaaji, xaaral nag Alaaji, bu ñu tegee foofu yëpp nag, garde corps bu yor fetal dafa war a garder corps ki muy garder.
Waaw, mais xam nga
Corps bi nag, bu fekkee da nga dem ba am lu koy menacé nag Alaaji, da ngay def li nga xam ne mooy tiire ca kaw.
Waaw, mais xam nga Xam nga
Si suuf ngay dóore, bu bañee nga doog a dama yee.
Waaw, da ngay, non, da ngay damm la.
Tànk.
Tànk la.
Roose seen tànk.
Ay Assane.
Ah, loolu waa la.
Non, ci kaw ngay tiire rek mbooloo mi.
Buñ bañee la wax, buñ bañee nga tiire tànk yi.
Ay Assane.
Ah, nañ ma.
Waaw, man li ma dégg sax dañ ne ñaari bal la tiire ci suuf.
Waaw, si suuf la tiire.
Moom ci suuf la tiire.
Non, mais du ci tànk.
Sommation da ngaa tiire ci kaw.
Mais du ci tànk, ci suuf.
Xam nga bu nee nii si kaw mën nañoo capter loxo bi.
Waaw.
Téye ko, nangu ko, looloo tax bu defee nii nag dañuy arrière force.
En tout cas daal ndaje bi daal moom wóoratut moom.
D'accord.
Donc te gis nañ ni ki nga xamante ni kii mooy tànneef gi daal dafa mel ni am na ñoo xamante ni ñu ngi résister, ànduñu ci.
D'accord.
Waaw, bu ñu demee ba ay balu fetal tàkk, donc daal ndaje yii moom préfet war na ciy jóg ba dootut amati.
D'accord.
Waaw.